Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ibrahima Sall Asred, di ko chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale si naka la kii di Mamadou Sow, di akub maçon bu am 57 ans, gëmloo Sénégal yépp que ne defar na akub hélicoptère ba hélicoptère boobee moo ngi daw. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Sall Asred, ne kii di Mamadou Sow dafa njëkk a daal di jël benn vidéo boo xam ne dañ cee daal di nemmeeku benn pilote buy dawal benn hélicoptère bu xaw a bizarre. Nee nag kookee di Mamadou Sow daa jël vidéo boobee daal di cee amal quelques montages ba noppi daal di defar design hélicoptère boobee, ba noppi jël vidéo bi daal di koy transféré waa RTS, daal di leen di gëmloo ko ne moom mooy pilote bi daan dawal hélicoptère bi. Ne li ni mel nag moom moo sabab waa RTS ñëwoon daal di seeti kookee di Mamadou Sow. Nee nag kookee di Mamadou Sow dafa daal di defar design hélicoptère bi ba noppi daal di sol même yére yi nga xam ne moom la pilote bu nekkoon ci vidéo bi daal di sol, ba noppi daal di gëmloo waa RTS que ne moom mooy pilote bu doon dawal hélicoptère bi ci vidéo bu mu leen envoyé woon. Nee nag li ni mel moom moo sababoon waa RTS foogoon que ne kookee di Mamadou Sow akub génie la, daal di jël vidéo bi daal di koy relayer seen chaîne bi, ba li ni mel daal di jur ngandam buzz, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Mamadou Sow. Kii di Ibrahima Sall Asred nag ne ginnaaw bu vidéo boobee nekkee akub vidéo bu viral ci réseaux sociaux yépp, ne si la waa armée de l'air bu réewu Sénégal demee woon daal di seeti kookee di Mamadou Sow. Te ne ñaari mbir moom moo ko sababoon, te bu si jiitu moom mooy que ne waa armée de l'air pour ñoom wóorul akub sénégalais yore akub hélicoptère di ko dawal te déggoowu seeg ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi. Waaye tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne waa armée de l'air dañoo bëggoon a amal ay commande daal di jënd ci kookee di Mamadou Sow hélicoptère am yooyee muy defar ci lim bu takkoo takku. Waaye nag ne waa armée de l'air ginnaaw bañ amalee seen commande ba noppi, ne si leen kookee di Mamadou Sow soog a daal di leen di xamal que ne hélicoptère bu muy daal di defar en réalité mënagul a décoller, maanaam ci suuf rek la mën a daal di yem. Donc lu leer ba moom mooy que ne kookee di Mamadou Sow dafa nax ñëpp jëmale ko ci benn hélicoptère bi nga xam ne defar na ko ba mu tàmbale woon di naaw di doon dem ci air yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Djibril Sakho, di secrétaire général ci parti bi di PDS te mu féetewoo ca Saint-Louis, daal dinay sàkku ci autorité yu bees yi ñu daal di amal ay càmbar, daal di gëstu bu baax a baax fan la doomu Mansour Faye bi yoree xaalis bu takkoo takku si bi nga xam ne moo ngi leen koy bëgg a daal di jaay, bëgg leen a jaay doole, bëgg leen a dàq fi nga xam ne seen moomeel la. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Djibril Sakho, ne siège u PDS bu nekk ca Saint-Louis te mu daal di nekk ci quartier HLM, ne daal dinañ ciy jot akub avis d'expulsion, maanaam kayit buy firndeel que ne mu neex leen que mu naqari leen dañuy daal di bàyyeekoo ci siège boobee nga xam ne ñoom ñoo ko daal di moom. Te ne siège boobee ñoo ngi ko fa samp ginnaaw bu Abdoulaye Wade nekkee woon ci boppu réew mi, te ne bañ koy daal di jënd, kii di Farba Ngom moom moo nekkoon courtier bi, daal di koy jëmale ci société sénégalaise bi ñu dippee SN HLM. Nee nag ñoom ñoo ngi kayit yépp yuy daal di firndeel que ne siège boobee seen moomeel la, kii di Abdoulaye Wade moom moo ko jëndaloon waa parti bii di PDS ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi. Nee nag lu ko daal di jaaxal ci mbir moomee moom mooy que ne ki nga xam ne moom moo daal di wax que ne siège waa PDS boobee moomeelam la, du kenn ku dut doomu jigéen bu Mansour Faye bi nga xam ne actuellement moom mooy maire bu Saint-Louis. Nee nag doomu jigéen bu Mansour Faye boobee ñoo ngi koy dégg ci mbir yu bari ci réewu Sénégal, ndax ne kooku moom kese moo ngi benn ferme boo xam ne ginnaaw bañ xaymaa tolluwaay bi moo ngi toll ci 2 milliards. Nee nag li ni mel moom moo sabab muy daal di oo autorité yu bees yi ngir ñu daal di càmbar boobee doom bu jigéenu Mansour Faye bi daal di yore fan la ko jëlee réellement, ndax ne kookee liggéeyu fi loo xam ne war na koo mën a may mu am ferme bu toll ci 2 milliards de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, kii di Seydou Gassama, di njiital Amnesty International ci réewu Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci fondation bi ñu dippee Sénégal solidaire te ñu daal di ko fiy sàmpal kii di Marie Khone Faye ak Absa Faye, di première dame yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Seydou Gassama, ne akub régime bu nekk au pouvoir daal di fi samp aku fondation, ne li ni mel moom du problème ci moom, waaye ne luy problème jëmale ko ci fondation yi ñu daal di samp ci réewu Sénégal moom mooy que ne Doo xam financement bi fu muy daal di jógee. Waaye tamit ci lu bari ci fondation yooyee, bu seen nguur di waaj a jeex lañ koy daal di dissoudre ngir nit ñi bañ a daal di xam réellement naka la fondation boobee di daan fonctionner. Waaye tamit ne fondation yooyee nga xam ne moom la ñuy jagleel première dame yi ci réewu Sénégal, bari na lool ay structures yu ñuy daal di samp yoo xam ne bu seen régime jeexee, structure yooyee dañuy daal di yàqu ba faw. Te ne exemple bu mu ciy daal di joxe moom mooy hôpital Nénéfissa bi nga xam ne Viviane Ndour di jabaru Abdoulaye Wade moom lañ ko sampaloon ci réewu Sénégal. Waaye ne ginnaaw ba régime boobee ñàkkee pouvoir bi, ne hôpital boobee si lañ ko tëjee ba tey, mu daal di nekk hôpital boo xam ne hôpital haut de gamme la woon, waaye ne actuellement dañ koo daal di tëj, nekkatul hôpital bu fonctionnel. Donc kii di Mamadou Gassama ne lu war moom mooy ñu daal di institutionnaliser fondation yi nga xam ne moom la ñuy jagleel première dame yi ci réewu Sénégal, bu ko defee ñuy mën a daal di xam xaalis bu fay dugg fu muy bàyyeekoo ak fu ñu koy daal di investir. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Bamba Cissé te ministre de l'Intérieur ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ci bés yu néew ñoom itamit dinañ tàmbalee di sentir conséquences yi nga xam ne moom la guerre buy daal di jaar ci diggante Amérique ak Iran di jur ci àdduna bi yépp. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di maître Bamba Cissé, ne lu leer ba am moom mooy que ne guerre bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante réewu Amérique ak réewu Iran, ne li ni mel daal di nay sabab waa réewu Iran daal di tëj détroit d'Ormuz, di yoon bi nga xam ne moom la bateau yi di transporter pétrole bi di waroon a daal di jaar. Ne li ni mel nag dafa daal di am akub conséquence économique mondiale, ndax ne lu waa Iran daal di tëj détroit d'Ormuz daal di nay sabab prix barilu pétrole bi daal di yokk bu baax a baax ci àdduna bi. Te ne loolee moom moo sabab actuellement boo demee France, ci lu tolloo 15% ci ñi nga xam ne dañ doon jaay ay pétrole, ne ay station daal dinañuy tëj foofee ca France. Ne ci Afrique même, boo demee suñu pays frontalier bi nga xam ne moom mooy Mauritanie, ne foofee yokk nañ fa bu baax a baax njëg bi nga xam ne moom la ñuy jëndee carburant. Nee nag ci réewu Sénégal, gouvernement boobu ba léegi moo ngi góorgóorlu ba benn Sénégalais yëgugul conséquence su guerre gi. Waaye nag ne Sénégalais yi nañ daal di xaarandi ci bés yu yàggul dara que ne carburant bi dina daal di yokk ci réewu Sénégal, waaye tamit électricité bi dina daal di yokk ci réewu Sénégal, ndax ne actuellement ci crise économique mondiale la àdduna bi yépp di daal di dund, te ne conséquence bi day laal réew yépp, te ne réewu Sénégal mënut a daal di mucc ci li ni mel.